Feeñal ci sa njaboot gi nu fekk si tey ak chef de service yi nga xamante ni ñoo àndandoo ak le comité d'organisation au service du calife pour fas yéene waajal bis boo xamante ni bisu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp nu àndandoo di ko waajal, ndax yonent bi mooy wayjuru ñëpp ci diine. Yàlla dogal sunu baay, sunu maam Cheikh Seydi Hadj Malick, ki ko fi teewal tey di xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, jëloon Pastef yabal comité d'organisation, ñu àndandoo ak sunu kilifa bu tedd gi di Serigne Mouhamadul Mansour bu Seydi Mouhamadul Moustapha, sunu mag yu tedd yi nga xamante ni ñoom la tënk, sunu bay di kenn ci nun di Haj Malick, Maam As, Sëriñ Maam As, Sëriñ Ahmada, Sëriñ Babacar Sy Cissé, Sëriñ Habib bu Cheikh Mouhamadul Mansour borom daara yi, Sëriñ Habib bu xalifa bi Seydi Aboubacar Sy, Cheikh Abdoul Hamid, Sëriñ Hadi Sy, Sëriñ Sidi Ahmed Sy bu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Nu àndandoo ak sunuy doomi bay, sunuy naatango ci service bi nga xamante ni sunuy wayjur ñoo ko daan taxawe. Tey mu des, te ku des yow ay dese. Ñu wax la mbégte mi nu am, surtout teewandoo ko ak sunu kilifa yi. Wax la itam satisfaction bi nga xamante ni comité d'organisation bi am na ko. Moom xalifa bi dafa taamu woon, wax naa, moom xalifa bi dafa taamu woon ni ren gàmmu gi daf koy teg ci thème boo xamante ni moom la joxe ci arab, mu tudd ko bi hadiyi rasul nuwajjihul ajyal. C'est sur la guidance du prophète sallallahu alayhi wa sallam que nous orientons les générations. Muy thème boo xamante ni lim ci taamu mooy rek ñu jëlaat, tegaat jëm yonent bi, tegaat jàngaleem, tegaat tàggatam, tàggatu bi nga xamante ni Yàlla mooy ki ko xereñi, jox ko ko mu jëm ci baatu tarbiya, pour mu yare ko ñi muy àndal ci liggéey, parce que boo yoree mission bu ni toll, ñi lay jàppale boo leen tegul ci teguwaay, boo moytuwul mission ba dana am lu mu yàq. Tàggatu boobu nag ci la tënk képp kuy njabootam. Moom xalifa bi wax ni nañu ko teg ci foofu, ndax bari na lu yàqu ci pénc, dafa fekk ña war a yaatal liggéeyam dañ ko dul feeñal liggéeyu pénc ma. Bari na lu yàqu ci réew, la war a defar réew ma, am na ñu Yàlla dénk ñu war koo def, te ñooña kenn tegu leen ci teguwaay. Moo tax mu taamu tegtalu yonent bi, taamu liggéey bi mu liggéey, jàngaleem, yaram ak gindeem, personnalité bi Yàlla ndaxañ ci moom ak li ko melal yëpp ci ay caractère moral nga xamante ni moom sallallahu alayhi wa sallam mooy le meilleur exemple. Xalifa bi wax ni kon nañu delluwaat rek feeñal cant ci yow. Xam na Sëriñ Mansour ak Sëriñ Habib danañ gën a yaatal ci wàllu woowu, waaye noonu ci wàllu comité bi nga xamante ni moom la ñu booleel, nu àndandoo di ci liggéey boobu ak léegi, feeñalal la sa taxawaayu njaboot yi nga xamante ni ñoo nekk nun ca région de Thiès, jiital ci le gouverneur Seydi Alioune Mbengue, taxawaay bi nga xamante ni def na ko, toftal ci préfet Mouhamadou Gueye bi nga xamante ni ca Tivaouane nun ñëpp dañuy naw lool taxawaay bi mu yore, ànd ko ci directive bu gouverneur.
Di ko jàppalante ak kilifa gi ak chef de service yi nga xamante ni moom la ko seqal. Ñaari daje yi nu jot a def yëpp, tabarakallahu, feeñal nañ professionnalisme, feeñal bépp xereñteef jëm ci xam gi ñu xam saytu, mais surtout wàllu sécurité ni mu amee solo ci période yii nuy dund ci réew mi, waaye surtout nun ñi nga xamante ni ñoo aju ci këru daara yi, li nga xamante ni am na ci ay menaces jëm ci seen waar, te lu ci nekk mu jaadu nu war ci koo bàyyi xel, donte la sax xam nañ ni ki ñuy xeexal moo leen ëpp doole, mu di Yàlla subhanahu wa taala, di yonent bi subhanahu sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag mag ñu baax ñi nga xamante ni ñooy symbole Sénégal. Ñooñu daal lañu lay wax ni nun amuñu benn jaaxle lu dul xanaa di xaarandiku ànd ak kàttanu Yàlla, parce que ku ànd ak kàttanu Yàlla yaay daan. Yàlla na nu Yàlla boole jàppale. Ñu ngi lay jéggalu bu baax, di jéggalu itam mbokk yi fi daje yëpp, rawatina sunu kilifa yi. Bu dul seen digal duñu ko sañ. Ñu ngi delluwaat rek di leen delloo ci seen kàddu mu gën a mat, gën a leer, gën a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.